Alors c'est parti pour prévision météo yi. Ñu tàmbali rek comme d'habitude ci température yi. Ni ñuy xëyee tey jëlee ci suba dafay xaw a féex tuuti sax, daanaka amoon na tuuti ngelaw, mais ci fajar gi rek lay am. Dakar 21 degrés, Saint-Louis moom moo am daanaka température bi gën a tuuti, moom ak Thiès 20 degrés. Bu ngeen xoolee yeneen yi ci des yëpp, 21 degrés bëri na fii, lu ci mel ni Ndakaaru, lu ci mel ni dans la partie sud aussi, bët Saalum bi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba ci Matam sax 21 degré ci suba teel bi. Gis ngeen Fatick 22 degré, Kaolack moom mooy am daanaka température bi gën a kawe ak 25 à côté. Kaffrine moom 21 degré lañ fay nemmeeku, Kédougou 21 degré. Lii lépp nag ci suba teel gi, fajar teel gi lay doon, maanaam laata naaj bi di génn, ndax naaj bi bu xasee ba génn moom dafay saf sàpp, tàngaay bi di ngeen ko ressentir comme c'est le cas ces derniers jours. Bu ñëwee ci après-midi bi, gis ngeen naaj bi ni mu génnee. Dakar moom mooy am daanaka 29 degrés, moom mooy am température en dessous de 30 degrés ak 29. Yeneen yi ci des yëpp gis ngeen tàngoor bu méttee méttee métti. 39 degrés à Kédougou moom moo xaw a tane, mais sinon tout le reste plus de 40 degrés la. Booy xoolee ci bët saalumu réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Matam 42 degrés, Saint-Louis sax 41 degrés lay am. Kaffrine moom naaj ba dina fa tàng jër, 43 degrés comme un peu partout d'ailleurs. Ci température yi daal lay xaw a ute tuuti. Xanaa ngeen toog ci suufu garab yi bu ngeen bëggee ut ker wala ci yenn ci peex yi. Bu ñu ñëwee ci wàllum géej gi, 10h24 ci kanam incha Allah géej gi dina fees dell bu 22h, dina fees dell bu 22h33 jotee ci guddi, dina feesaat ci 4h15. Il y a quelques heures géej gi nag daloon na, dina dalaat bu 16h19 jotee incha Allah, laata ñuy julli tàkkusaan. Bu ñu ñëwee ci jant bi tam, niñ leen ko waxee, dafay teel a génn, teel a saf. Jant bi fenk na ci 7h22 léegi rek, ci y a quelques minutes. Bu 19h18 incha Allah jotee dina daal di sow, muy timis. Bu leen fàtte encore une fois di naan ndox, di moytandiku bu baax a baax naaj bi, ndax mën na leen a indil ay jafe-jafe. Mu doon météo du jour. Léegi léegi dañuy jàll ci Un jour une actu ak Marcel Farba Maouna.